Maaleykum mbokk yi seetaan seen bi nga xamante ne nii da ngeen ko taamu lool, seen Lamb TV ak seen bi nga xamante ni it mooy Dakar People. Tey nag ku ne xam na ne xew-xew bu màgg moo am, muy lan? Muy koo xamante ne nii dafa soxla aide, nekk bokk ci njabootu làmb, waaye nag ay ndaanaan it toog doon ci dox boobu ba léegi ba tey jii. Loolu nga xamante ni ñu ngi ko doon lijjanti ba tey jii, Yàlla def ni nañ ci def première étape. Yemuñu foofu nag, ndax bunt yi nga xamante ni mooy ku ci bëgg a jaare def ci sa ñaq, bunt yaa ngi fi ba léegi tëjuwul. Dinañ ci indi ay leeral yoo xamante ni ñi ko war a def it ñu ngi fi. Waaye it Modou Anta, yaa ngi nii it, balaa ñuy jox ñi nga xamante ni nii it ñoo ciy dox boobu ba léegi, ñu jox la nga nuyoo, nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy seetaan, Modou Anta.
Alaaji Bamba, maa lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di nuyu suñu mbokku internet yi à travers seen Lamb TV, Dakar People. Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Di nuyu assistance bi teew yëpp. Ñu ngi siyaar Alaaji Fadam Tou bu baax a baax. Di siyaar président Gorondoy, président des jeunes amateurs. Wax dëgg Yàlla, muy nit ku baax koo xamante bi nii sonnal na làmb, guddil na làmb, bëccëgal na làmb. Keneen ki si topp nag mooy Père Modou Bey. Wax dëgg Yàlla, nekk na koo xamante bi nii moom mérito na lu nekk si làmb. Mérito na sax ndombal tànk ñu fal ko ko ci CNG. Parce que fépp foo gis Père Modou Bey ci wax lu baax, ci boole ay doomu aadama, ci taxaw nit pour mu am réussite, ci conseiller mbër, ci jàppale mbër. Day dem ba maanaam moom njaaxaanaay la tëddee, xamoo fu mu far wala fan la dëkk wala fii la am. Ci biir loolu aussi tamit ñuy nuyu Frontière bu baax, le grand champion. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne li ko dal ci làmb la ko dalee. Boo dee fàttaliku combat Fëgala ak Brésil, ci la doon bëri ak xumbal. Ba li ko dal nii ci la ko dal. Boobu ba léegi yaakaar naa ne ci biir géew bi ci la ko dalee, mu paralysé, doxe fa ba mënatul wax. Wax dëgg Yàlla, loolu mën naa ne ci làmb la ko dale. Ki ko war a na faj tey mooy Bira Sène, parce que moo fi nekkal làmb. Ki ko war a na faj tey mooy suñu papa Matar Ba. Te ba tey paasewul. Ba tey Frontière a ngi nii, macha Allah. Ba tey buñ ñëwee am nañ buntu yoo xamante ne buñ fa jaaree war nañ fa mën a jaar pour dimbali yaayam. Beneen côté bi nag, bala ma la jox pour nga jox gaay, damay remercier yaayam bu baax. Parce que yaay ak doom, yaakaar naa ne loolu secret boobu kenn xamu ko. Parce que ñun ñii di wax ak yow tey, mën nga def lu nekk si àdduna, tey boo rayee nit sax, boo dawee ñëw ci sa yaay, da lay téye na la lan moo xew. Àttan na ci ànd ak yow sax ba police. Mais bu fekkee ne ay bokk ndey ak baay ak yeneen ak yeneen, ay xarit ak yeneen, dama ko jëlale. Yaay moo nekk koo xamante bi nii doom mënu ko fay ci àdduna. Bu guddee moom la, bëccëg moom la, bu naajee moom la, bu neexee moom la, bu mettee moom la. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko masaw, di ko xam ne àdduna moom nii la. Nattu ak wërsëg moom du lu jaam bi sabab. Jàkkub Yàlla la, te ku ko neex la koy sotti sa ndab. Tey mën na nekk nii, ëllëg mën na nekk keneen. Bamba Thiam, di remercier waa diaspora bi bu baax a baax, parce que bu ñu yëkkatee xaalis bu bëri man koo andil Frontière, te ay immigré way daani doole leen am ñu nekk fii ci réew mi mañ koo def, ñooñ dañ naa leen gàcce ngalaama. Di remercier Père Modou Bey, parce que ndimbal moom da cay fekk loxol borom. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ne leen bunt yi tëjewut. Ba tey ñi ko doon jàppale, bu fekkee ne mën nañ ko, nan fi jaar fan doon jaar xam nañ ko, dinañ jox Père Modou Bey. Bu ko defee ñu dugg ci li nga xamante bi ni mooy waxtaan bi, ñu nuyu Fadam wala Père Modou Bey, bu ko defee ñu continuer waxtaan bi. Alaaji Bamba, Père Modou Bey.
Mi ngi noonu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Modou Anta, ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne moom nga yëkkati. Waaye ba léegi dañuy tàmbale mbir mi, ñu njëkkee ko ci Père Modou Bey. Defe naa ni Modou Anta wax na ko léegi, njàmbaaram ci wàllu làmb, di bàyyi tempsam lépp loo xamante ni nii rek njëriñu làmb la mu koy def. Père Modou, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay, Bamba Thiam, di nuyu Modou Anta bu baax ci kaddu yi. Di nuyu waa seen lamb, seen taxawaay ak Dakar People. Di kontaan ci taxawaay bi tey. Xam nga suñu wax sax du bari. Ndax kuy dox ci yërmande, kuy dox ci social, di jàppale jaami Yàlla yi, sa wax du bari. Ñun dañoo gis Frontière rek. Ñu nitu làmb fekk ko ci mbappat yi mu koy toj. Mag bur géwél sopp na bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu am avenir rek, mu dem ba ndog dal ko. Ma tiim ko muy bëre ci stade Demba Diop diggante Fëgala ak Bruce Lee. Journée sëñ Modou Niang. Ma toog nii sëñ Modou Niang. Mu bëre xumbal nii ba xumbal daan ko. Mu ñibbisi. Ma def ay fan yu bari gisuma ko. Ci laa laaj ñun dafa feebar. Ndeke boobu AVC moo ko dal. Dañu yaakaar su affaire sëriñ la. Mais ndeke AVC moo feeñ ci moom. Avant ñu koy xam, avant yaayam di ko xam, fekk xaw na sori tuuti, ñu yóbbu ko fan. Si la feeñee. Muy 2014 ba léegi. 2014 2022. Yàgg na. Du ma mën a lim. Indi naa fii Walfadjri, Pa Alioune Mbaye. Fii si kanamu yaayam ak papaam ak famem.
Indi naa fi Sen TV ak Abba Trafic News, mu jógee ci kàddu Malick Thiandoum ak Mass Mbergane. Mais dara fajuwul. Amoon na ay promoteurs yu ko digg woon sax pour dimbali ko, mais dara fajuwul. Ñu nag du ñu bàyyi def lu baax rek, du ñu bàyyi, ay Baay Faal lañu. Si lañ ko toppee rek, maag baayam, baayam nekk ku baax, maa ngi koy nuyu. Yaayam nekk ko nekk jàmbaar muñkat. Ma ñëw fii gis ko, gën a sama yërmande gën a yokk ci ñoom. Ma topp leen rek ba suñu jonu Yàlla tey, ba ma dajeeg tey Fadam, mu boole ma ak diaspora bi, Toldo, Cheikhouna, Toumani, Abo Seng Seng, gaa yu baax yooyu, xale yu baax yooyu, Serigne Ndiour, gaa yu baax yooyu nga xam ne daanaka liggéey bu rafet la ñuy liggéey si réew mi. Xel picc nga ci kaw, mais xel maa ngi suuf. Ñuy xale yu nekk ci hexagone bi, nekk ci diaspora bi, waaw, nekk ay jeunes yu am yërmande. Tukki fàttewuñ seen dëkk, di jàppale seen jeune, jàppale seen i rak. Frontière mi ci la bokk. Ñu def acte bu rafet boo xam ne dañ leen di bàyyi ak Yàlla rek. Xam naa duñ ci mën a sori, Bamba Thiam. Mais ànd seeg président Gora Ndoye, le président des jeunes amateurs de lutte. Muy nit ku am yërmande, Gora. Nit ku am passif, ku bëgg làmb, xam làmb, di dox ci làmb, di ko socialement di ko dox. Maa ngi moom ñuy ànd guddeeg bëccëg dox social. Moo tax te il faut que mu teew, parce que li rôle am la en tant que président des jeunes amateurs. Te moom laa fa gis mu nekk fi président. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ba Yàlla yàggal ko fi. Ànd ak Fadam nag. Luy ay di njàmbat muy Fadam. Nga xam ne Fadam nit ku baax la, nit ku ñàkk kiñaan, nit ku am yërmande, nit ku am social, nit ku mën def lu baax. Sa Fadam su ko neexoon téye boppam, mais defu ko. Lii su ma amee volonté bi sax, ginnaaw Yàlla Fadam mii la. Waaw, su ma amee passif bi, ginnaaw Yàlla Fadam mii toog la. Si waxam lu baax, ci dox, ci yërmande, ci bëgg njaboot, fonk doomu aadama, fonk nit, rawatina Frontière mi toog. À l'âge de 20 ans la ko lii dal. À l'âge de 20 ans. Waaw, kayit yaa ngi nii. À l'âge de 20 ans. Muy ndaw, amoon nekkoon yaakaar, nekkoon yaakaaru njaboot. Ñu yaakaar ci moom muy bëri di ndaan, nekk ndaanaan, nekk champion. Te ñun ay amateur lamb lañu. Bu ko lii dalee, kon ñëpp lamb ñoo ko waroon faj, ni ko Mourou Anta waxee rek. Bira Sène jàpp si. Di ci woo Marième Faye Sall. Fondation Marième Faye Sall. War nañ jàppale xale bii ci lamb. Monsieur Matar Ba, ministre, suñu ministre tutelle. Muy ministre bu baax bu ñàkk ñaan. Bëgg jeunes yi. Nekk jeune. Xale baa ngi nii toog, Frontière ngi nii toog. Su mënee dugal loxo mu jàppale ko. Di ci wala président Macky Sall. Ndax jeunes yi ñoo ko ñor. Te xale bi avenir lamb la woon. Avenir yaakaar la woon. Yaakaaru njaboot la woon. Mu dem ba am lii. Weesoogul. Ndax ku am lii mën nañ koo faj. Kon di ci woo axlu làmb yëpp, di woo diaspora bi, ñu ñëw jàppale Frontière pour mu mun a faju. Dañoo kontaan ci yéen bu baax a baax, di kontaan ci famille nag. Ñu ngi ñëpp, ñu ngi ñu dégg, ay grand frère am, ay bàjjanam, ñëpp ngi toog. Ànd ak yërmande ci moom, bëgg mu wér. Bu ñu amul lu koy faj tey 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 tey, njaboot gi toog, ñii toog nii tey, dañ koy faj mu wér. Duñu xaar kenn, duñu xaar benn ndimbal. Bu ñu amul luy faj Frontière, ñoom dañuy ñëw faj ko. Kon doomu réew mi la, sénégalais la, jeune la, bokk ci làmb ji, nekk fi ay moromam, war a tekki comme ay moromam. Kon dañu ñëw jàppale ko. Bu amee gàllankoor, dañu war a ñëw jàppale ko. Di sant nag, di sant axlu làmb, di leen sant, di ci profité, di ci ñaanal Toldo bu baax, bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di ñaan Yàlla jàmm daal ci en tout cas suñu xol daal. Waaw, moom moo fees ba Frontière xamuñu lu ñuy wax ci Frontière sax. Waaw, di gërëm yaayam, di gërëm ay frère am, di gërëm papaam, di leen ñaanal, di ñaanal waa kër gi yëpp, di ñaanal xale yi nekk ci kër gi yëpp ci barke weeru koor yu ñu nekk. Yàlla doolu fi yërmande, Yàlla def fi jàmm ci doole maam Cheikh Rafal, barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Fall Baye góor sama sëriñ ba, Ibnu Cheikh Moustapha Fall. Ñun Baye Fall lañu, gëm sëñ Bamba, di ko dund. Bëgguñu gis xale bu sonn, rawatina ñuy amateur làmb nag, ànd ak Gora Ndoye. Tout le temps du ma taay di ko wax Gora. Gora dafa baax. Gora dafa am yërmande. Gora dafa mën a muñ. Ba pare dafa bëgg jeunesse bi, dafa bëgg làmb. Ba pare chaque jour mi ngi def lu baax. Kon nag tey bis la boo xam ni dañ ci war a wax lu baax, jàppale xale bii muy Frontière pour mu mën a wér daal la ñuy ñaan. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal. Kontaan nañ trop, mënuñoo wax daal. Waaw, xol bee fees. Waaw, ñu en tout cas sant nañ ñëpp. Voilà, ñu ngi woo ñëpp, ñu ñëw jàppale xale bi. Waaw, di woo axlu làmb, ñu jëw ñu jàppale booy bi, ñu ñëw jàppale ko. Du dëgg? Ndax fi Modou Lo toll, fi Balla Gaye toll, Eumeu Sène toll fa, Gris Bordeaux toll fa, moom moo doon rêve am, moo doon rêve am. Bu demee ba gàllankoor jàpp ko nag, kon dañoo war a ñëw jàppale ko. Weesuwul ñu jàppale ko mu wér, ndax war naa mën a wér nag si doole maam Cheikh Rafal. Yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla dolli wér, yal na ko Yàlla defal jàmm, jox, yal na Yàlla defal xolu muñ nag ndeyam.
Waaw, ndeyam. Yal na ko Yàlla sàmm. Sàmm njaboot gi si ginnaaw. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar ci moom. Jërë ngeen jëf, maa ngi jégalu ci kàddu yi, ngeen baal ma àq. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mi ngi noonu. Defe naa ne dégg ngeen Père Modou Bey li mu wax, muy wax yoo xamante ni lu yenn maanaa la, muy wax yoo xamante ni it am na solo. Nañuy jàppale nit ñi, nañuy jàppale nit ñi, ndax yàgg nañu ko wax, Frontière doomu dëkk bi la, di doomu gox bi, te bu jógee gox bi ñëpp jóg. Loolu dafa am solo. Waaye ba léegi ñu ngi fekk président Gora Ndoye. Gora Ndoye, yow it boobu ba léegi yaa ngi ci nekkoon di dox. Tey jii lan nga mën a wax sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan te war cee ñëw mën a jàpp?
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu vraiment ñi fi nekk ñëpp, di nuyu suñu père Modou Bey, di nuyu Fadam bi nga xamante ni moom la ñu àndal, di nuyu ñi seetaan ñëpp, di nuyu site yi nga xamante ni aussi tamit ñoo ñëw di couvrir événement bi. Di sant Yàlla bu baax nag, di ñaanal ki nga xamante ni mooy Frontière bi nga xam ne moo waral tey bis bi, Yàlla suñu borom may ko wér ba mu delluwaat ci ay activité am. Parce que comme ni ko père Modou Bey waxee rek, jeune la et puis espoir la te yaakaar la ci làmb. Tey li ko dal nii mën nañ wax ci làmb la ko dalee. Parce que combat bu mujj ak fuural ak xumbal, yaakaar naa ci la ko li ko dal dalee. Ak lu làmb nag, yaakaar naa ku leen xam, xam leen ci solidarité, xam leen aussi tamit ci jàppale seen nit. Mais yaakaar naa kaaw Frontière war nañ ko jël au sérieux. Foofu nag ki ñu ciy njëkk a interpellé mooy le ministre des sports, muy Matar Ba, nga xamante ni moom la Yàlla jiital mu jiite sport bi. Frontière bokk si njabootam. Te yaakaar naa ne tey jii nit ki lépp loo xam ne dénk nañ la ko rek, sa njaboot lépp lu ci dal rek war nga jóg nemmeeku ko. Te ñu ngi koy woo ci feebaru Frontière bi mu taxawu ko, jàppale ko. Di ci woo aussi tamit madame le président, muy madame Faye Sall, ndax def ko lu baax la te gis nañ muy jàppale nit ñi, di jàppale doomu aadama yi. Ndax tey jii bu mënoon faj boppam, yaakaar naa duñ fi ñëw. Kon aussi tamit ñu ngi tàllal loxo képp koo xam ne yaa ngi ci làmb. Di interpeller aussi tamit Gris Bordeaux mi nga xamante ne mooy le président des lutteurs en activité. Ndax tey Frontière ci njabootam la bokk. Tey fii war na fi ñëw teg fi tànkam ànd ak lutteurs yi nga xam ne ñoo nekk en activité. Parce que tey Frontière bi muy jóg di dem ci làmb di bëre, jàppale waajuram moo ko taxoon a jóg, jàppale ay parents comme ñoom ni ñu amee woon tey yéene boobu ba tey Yàlla teral leen ci làmb. Kon tey kii si njabootu làmb la bokk. War nañu ñëw soutenir ko, jàppale ko te xam ne mbër la, parce que dafa yoroon licence ci bëre. Le CNG aussi, le président Bira aussi, ñu ngi koy interpeller moom it mu ñëw dugal si loxom, parce que moom la Yàlla dogal mu jiite làmb ji. Kon tey jii nii li dal Frontière si njabootu làmb yëpp la dal. Parce que làmb dañuy wax mbër mooy priorité. Ndax muy promoteur, muy amateur, muy manager, ku mënti doon, muy le CNG, mënuñu liggéey sans autant que mbër am. Bu mbër bëriwul, làmb du am. Kon tey kii maanaam nit la koo xamante ni tey jii nii dafa bokk ci làmb, yoroon licence aussi tamit, di dagg licence, di bëre, di def li nga xamante ni moom lañ ko sant ci làmb. Kon tey ndok ku ne lay dal. Tey li ko dal jombul kenn, jombul ñun amateurs yi, jombul le président Bira Sène, jombul même le président Macky Sall bi Yàlla teg ci bopp réew mi. Kon nañ ko jàppale parce que xale la te yaakaar la ci famille. Ku xool tey nii mu toogee nii ak yaayam, yaayam aussi nekk muñkat, nekk nit ku baax. Parce que it joom doom dafa jege xol. Doom dafa jege xol daal, ni ko Modou Anta waxee. Ku ci nekk tey xam nga ni ngay dundee ak sa waajur. Tey bu doon sagoom la tey jii nii Frontière jóg dox ci ay yiteem. Kon nag di ñuy wax rek, waaw, woote du wees. Ñu ngi dellu rek di woo ñi nga xam ñoom la ñu war a woo. Ñu ñëw jàppale ko, soutenir ko ba mu jóg. Parce que it xale la. Avenir am mu ngi ci kanamam. Te dëkk boo gis tey mu avancé, dama koy faral di wax, jeunesse bi ñoo ko avancé loo. Tey jii nii ñu ngi ñaan ki nga xamante ni mooy le président Bira Sène mu ñëw ànd ak effectif CNG bi yëpp, ñëw jàppale ko, ñu soutenir ko, Yàlla yëkkati ko. Di gërëm aussi tamit diaspora bi. Parce que comme ni ko père waxee, gis nañ seen taxawaay. Te lu di c'est la première fois. Ndax maa ngi rappelé keroog bi Jules Baldé Junior feebaree, ñu def ay social, ñëw boole kook Jibi Ama, boole ko ak Kase bu Mbuur, ak suñu père Mbaye Gueye ak père Boy Bambara, def geste yu rafet. Te mënoon nañ ne dañu tukki, dañuy ut lu ñu am. Mais tey jii nii gis nañ saabu kaa taxawee rek Sénégal rek, kenn du leen ci mën. Ñu gis tamit lii nga xamante ni def nañ ko, muy dajale seen ay ñax, yónnee ko fi, jàppale ko Frontière. Xam ni Frontière seen frère la, seen nawle la. Te li ko dal aussi tamit jomb leen ñoom ñu nekk foofu noonu. Loolu geste bu ñuy saluer la ñun amateurs yi. Di leen ñaanal Yàlla jàppale leen, parce que ñu ngi foofu di def ay live, di nekk ci diaspora bi, di lijjante làmb Sénégal, di xool fu mu toll. Te bu leen neexoon ñu ne dañoo won Sénégal ginnaaw, mën nañ fàtte lépp. Mais gis nañ seen taxawaay, ñu ngi ci live bi, ñu ngi def lépp. Lépp luy social ñu ngi ciy dugal seen loxo, xaaruñu kenn ci lenn. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla daal beneen yoon bu ñu fiy dellusiwaat, Yàlla na doon loo xamante ni dañuy ñëw Fekk Frontière jóg bañ naan am na combat wala Frontière rek, wax dëgg na Yàlla, diaspora bi invité nañ ko, war na dem Europe fekk jëleen. Ñoo ngi ko koy ñaan, di ko ñaanal wér, parce que it li ko dal jombul kenn. Vraiment dañ koy xool suñu bopp rek, parce que it Yàlla moom mooy dogal lu ko neex. Mais di ko ñaanal Yàlla may ko wér, sàmm ko, sàmm waaye waajuram, Yàlla may leen aussi xolu muñ ba Yàlla yëkkati li nga xamante ni dal na ko. Vraiment di masawu ñëpp aussi tamit, di nuyu suñu frère Fadam, di nuyu waa kër gi yëpp vraiment, di nuyu Modou Anta ak seen caméraman, di la nuyu Bamba Thiam, parce que gis nañ taxawaay bi rafet na trop. Di wax ne lamb famille la, na ko ñëpp jàppale, muy amateurs yi, muy supporters yi, muy manager yi, muy le CNG, muy ministre des sports bi nga xam ne moom la fi Yàlla teg. Ñoo ngi koy sollicité, te lépp luñ ci war aussi tamit pour mu ñëw fi seet si ko, dinañ ko def incha Allahu rabbi, parce que gis nañ mu daan ko defal ay mbër, di taxawu ay mbër aussi tamit. Te kii di Frontière aussi tamit, loolu mu doon defal ñooñu jomb ko, parce que lutteur la woon bu nekkoon ci biir làmb. Jërëjëf Bamba, merci.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Jërëjëf, def naan dégg ngeen kàddu yu Gora Ndoye yëkkati mi nga xamante ne nii macha Allah boobu ba léegi mu ngi ci, waaye ba léegi ñu ngi ak keneen koo xamante ni moom it mu ngi ciy dox, muy Fadam. Fadam, defe naa ni ñëw nga ci kër gi, gis nga ki nga xamante ne nii mooy Frontière, gis nga li muy daj, gis nga sànq bi muy génne, gis nga lépp ni mu demee. Tey jii lan nga mën a wax sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan?
Waaw, as Bamba Thiam, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal réew mépp, di ñaanal Modou Anta sans frontière, di la ñaanal, di ñaanal sama grand Gora Ndoye, sama papa Modou Bey ak le grand champion Frontière bi nga xam ne mu ngi nii toog sama wet, di ndaanaan bu mag ci wàllu làmb, nekkoon ndaw lu ñu amoon yaakaar, ndax yaakaar naa ne bu mësaan a génn ci kër gi di bëri ji, dañuy yaakaar ne xale bi dina def ci kër gi étage. Looloo nekkoon ambition am. Kon ñu demee ba mu tëdd feebar tey jii, dañuy xam ne Yàlla rek a ñëw ki nattoom. Waaye li Fadam di nuyoo rek dugg see ko mooy maa ngi sant sama xarit yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi yëpp. Di nuyu ku mel ni Toldo Toumani, Serigne Ndiour, ah ki nga xam ne nii tey jii mooy ñëpp ñoo xam ne nii ñu ngi ñëw ci live yi Instagram bi, ku mel ni Buzz nga xam ne mooy suñu kilifa ci wàllu live Instagram. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ah Cheikh na si ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal jàmm képp koo xam ne rek yaa ngi teew ci live Instagram yi di ci participer ba tey jii lépp luñ fa lancé rek ñu mën a ànd ak ñun. Ndax yaakaar naa ne Frontière mii tey jii keroog bi Père Modou Bey indi dossier am, yaakaar naa ne wax ko, dama ne ko Toldo ngi noonu, waxtaan ceeg moom mu gën a yaatu. Bi mu ci waxtaan rek Toldo yaatal ko tamit, gars yi dañ ko jël def ko seen yittey bopp. Ndax Frontière mi yaakaar naa ne suñu morom la, suñu nawle la. Bu demee ba tëdd feebar te yaakaar naa ne li ko def nii ñun jommuñu. Kon tey jii lépp luñ ci war rek mooy ñu jóg ci te taxaw ci. Yaakaar naa ne làmb fii la ñu war a séntu nitu làmb. Nitu làmb nekkul toog ci groupe WhatsApp rek di werante wala ngay wax déedéet. Dafa am ay nitu làmb yoo xam ne nii ci làmb lañ bokkoon. Te ñoo taxoon ñuy waxtaanee làmb, te ay saa yi ñu ngi ciy tolof tolof. Foofu la ñuy xaar làmb. Kii ku ko jàppalu mënta jàppale boppam. Ndax buy dox day am problème. Buy wax mënta am problème, mënta wax. Te loolu lépp ñàkk faju rek ko waral. Kon tey ji lii ma yor yëpp ay analyse la ak ay ordonnance yoo xam ne ñu ngi ko war a jënd ak lépp. Diaspora bi nag biñ ci waxtaanee ba juboo ci, Toldo def nañ ci ay live, ànd ceeg suñu papa Modou Bey, ànd ceeg gaa yëpp. Ñëpp dugal ci seeni fukk, seeni 20, seeni ñaar dërëm. Ba tey ji ñu am lu ñu am lu dëgër. Loolu lañ indil Frontière pour jox ko yaay Frontière. Ndax bi ñëpp dawee gisatuñ ko, yaayam moo fi nekkoon doon sonn ci moom. Yaayam moo fi nekkoon doon daj ay coono ci moom. Kon tey ji lépp luñ fiy def, Frontière yaakaar naa ne mooy bii bi, waaye yaay ji mooy camp yi. Ndax yaayam tey ji lépp moom la. Yaayam lépp moom la, moo ci dajoon ay coono, moo ciy nekk di sonn. Te lii ñuy lancé nii tamit dañoo bëgg diaspora bi, bu fekkee yéen a ngi dégg, ak adduna bi ak yéen ñi nekk ci réew mi, da am ay possibilité pour mën a faj Frontière. Lépp lu ci waaye am, numéro Père Modou Bey mooy daw nii ci suuf. Numéro Père Modou Bey mi nga xam ne tey jii daanaka bu lii lépp amee Yàlla ak moom la, mooy daw nii ci suuf. Fexe leen képp ku ci waay mën a woo, numéro bi am na Orange Money, am na Wave. Lépp lu ci waay mën a def bu ko xeeb. Lépp lu ci waay mën a def bu ko xeeb. Képp ku am possibilité pour mën koo jëlal fu ñu ko mën a fajee ci Sénégal, ngay ministre bi, ngay homme d'état bi, ngay jaaykat bi, di commerçant bi, di képp, xeebuñ la. Ñëwal nga dimbale Frontière. Ndax kii ndaw lu yaayam yaakaar la. Mu nekk ndaw loo xam ne ci axlu làmb la bokkoon. Te bi mu tëddeeg léegi yàgg na. Te daanaka bëri na lépp loo xam ne dañ ko koy defal. Tam ko daan defal boppam. Kon loolu métti na, Bamba Thiam. Mu nekk loo xam ne nii ñu ngi ciy woote ndimbal. Di ci woo tey ji képp koo xam ne amateuru làmb nga, groupe bu làmb yi, na ngeen ci bàyyi xel. Te xam ne yéen mbër yi tamit, yéen mbër yi bu ñuy def social ci seen moroomu mbër, fexe leen ngeen ciy jiitu. Yéen mbër yi, fexe leen bu ñuy def social ci seen moroomu mbër yi, fexe leen ngeen ciy jiitu. Ndax yéen yéen a ëpp ñëpp. Te yéen lii ñuy def yéen lañ koy defal. Te yéen lii dal kii nii jombu leen.
Yaakaar naa ne li dal Frontière jombul benn mbër ci réew mi. Kon mbër yi ñu ngi ciy xaar champion yu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci axlu làmb. Ñu ñaan leen ay VIP, ñu ngi leen ciy xaar ngeen wooñu yëkkati social ànd ceeg ñun. Lu bu leen ñu ko mënta jox sax, ñëw leen ba fii, ñu gunge leen ngeen ñëw ba fii, yëkkati ko teg ko ci loxo Frontière, mu dem faju ji. Ku ko mën a fayal hôpital tamit, lu mu mën a fajoo, na nga ko def ci yenn clinique yi mag yi. Xam ngeen ko, xam ngeen fan la ñuy jaar pour mën a faj ndaw. Ndax réew mi looloo fi des, Bamba Thiam. Réew mi looloo fi des. Il faut nit ñi di def social. Il faut nit ñi di dimbali nit ñi. Muñ demee ba ñu nekkul Sénégal, bu ñu demee ba ñu nekkul Sénégal ñoo mën a def benn social, dimbali Frontière. Kon ñi nekk ci réew mi fan lañ nekk? Na gaa yi di dimbalante te wàññi wax ji. Na gaa yi di dimbalante te wàññi coow li. Groupe bu làmb yi sedda Yàllaahu. Na nit ñi di dimbalante. Na nit ñi di dimbalante. Na nit ñi di jàppalante. Kii sonn na. Suñu moroom la. Kii lépp lu mu def mënta defal boppam dara. Benn côté bi yëpp dafa am problème. Pour mu nuyu la sax problème lay doon. Waxam mënatu koo dégg. Ku daan wax di wax soxlaam di dóoranteeg ay moromam. Dem ba mënatut a wax, dem ba mënatut a dox ñaari pas. Kon kooku sonn na. Na ko axlu làmb taxawu. Te képp koo xam ne yaa ngi ko ci bëgg a taxawu, ànd ceeg suñu baay Modou Bey. Loolu amoon la ñuy wax. Di leen nuyu. Di nuyu diaspora bi. Di nuyu waay gars yi ñëw ci live Instagram bi. Di nuyu ñoom Toldo Toumani, Serigne Ndiour, ah Cheikh Nassi, ah képp ak waa seen lamb TV bi nga xam ne tey jii nu mu tudd, non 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 non, Abo 55, ah maa ngi nuyu ñëpp. Ah Thiam Kosu, Mouhamed Ali Ndiaye, ah ndaanaan yooyu ñu ngi leen di nuyu. Ah ñoom Mercedes, ah gars yi tey jii ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci diaspora bi rek, di dund ci live Instagram bi rek, di ci waxtaanee làmb ba am ci yërmande di dimbale doomu aadama rek. Fada mu ngi lay nuyu, mu ngi lay ñaanal jàmm. Xanaa ñu jox suñu yaay ji. Li ngeen gis ni yëpp ay ordonnance la ak ay kayit Yu ñu war a jënd ak ay kayit.
yu ñu war a jënd.
Dañoo bëgg yii ñu jël ko teg ko nele, dem jël yeneen engagement ci paj mu bees. Faj xale bi, yaakaar naa ne war nañ koo mën a faj, war nañ koo mën a taxawu. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp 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 jàmm ci barke Seydina Muhammad.
Waaw, di ñaan na ci ñëpp jàpp, ndax lii mu wax ni lu am solo la. Waaye ba léegi duñu leen bàyyi, ndax ñu ngi ki nga xamante ne nii mooy waajuram mu jigéen boobu ba léegi moo ci nekk di toppatoo, di jàppale lépp loo xamante ne nii rek warlu na ko ak moom, mu ngi koy def. Yaay booy, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Maa ngi lay fay. Di leen ñaanal Yàlla. Di ñaanal ñëpp, yéen ñi fi teew ñëpp, maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Na Yàlla jàppale leen. Di ci jiital Modou Bey mi nga xam ne lépp moom la. Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp. Waaw.
Yaay booy, sa doom feebar bi nan la ko dikkee?
Béré gi ba ñëw. Tëdd yeewu. Bëgg a jóg, mënta jóg. Waaw. Après ñu wooñu, ñu ñëw xool ko, mu naan baal leen ma àq. Gëmmu bët yi naan baal leen ma àq. Ñu ne ko lan la, mu ne mënuma dox. Ñu jàppoo ko yóbbu si néeg bi. Ñu naan baal leen ma àq, baal leen ma àq, loolu daal la jàppoo. Ñu defe ne nag léegi ay affaire gàllaaj la ak yooyu.
Maama ni.
Waaw, ñu dugg ci yooyu. Dem di uti lu ñu uti rek ñëw jox ko, waaye du tax mu bàyyi. Waaw, muy gën a yokku daal.
Boobaag léegi mu mat 7 at.
Waaw. Waaw.
Ngeen nekk ci boobu ba léegi di dem.
Waaw, fu ne dem nañ fa ak moom nag. Avant ñu dem hôpital. Dëkk bu ñu yebal rek dem nañ fa. Waaw, dem di seeti maaman ñi.
Boobu ñen ñoo ci doon jàpp diiran boobu?
Boobu ñun dong ñoo fi nekkoon.
Ngeen doon dem ak seen doole.
Waaw. Ak ay xaritam xanaa. Xaritam yi ko daan topp si koñ bi rek. Waaw, ñoo fi nekkoon.
Ku ci mel ni Bib Diop.
Waaw.
Moom jàpp na ci bu baax a baax.
Waaw. Ak Modou Bey mi.
Ak Père Modou Bey, waaw.
Waaw, ak seen waa écurie itam.
Après bi nga demee ba mu yàgg ci la Père Modou Bey ñëw.
Waaw. Nemmeeku ko, ñu wax ko loolu. Moom it taxul boobu ba léegi mu toog daal. Saa su ne daal moo ëppoon luñ koy gis daal. Te lu fi masaana ñëwit si moom mi lay jógee. Waaw. Moo daan wax daal li tax ñu am dara. Waaw, ndax ñun dem nañ ba jeexal tàkk, deseetuñu dara. Papaam lu mu amoon def na ko ci. Man mi noonu. Teggi nañuy nat. Dugg nañ si ñi ñu xam ne daal dugg nañ fa daal.
Autorités yi, est-ce que ñoom ñu ngi ci doon jàpp?
Waaw, am nañu si jote jàpp moom. Ku mel ni Baara Gaye. Waaw, Baara Gaye moom jàppoon na ci bu baax a baax a baax. Waaw.
À part moom, keneen jàpp ci?
Ah, xanaa ay moroomam. Mbëri yëmbal yi. Seen waa écurie moom jàppoon nañ bu baax ñoom it. Ñooñ daal lañ si jàpp, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Mais fi mu ne nii moom lan la gën a soxla fi mu ne?
Wér xanaa. Dellu ci moroomam. Surtout.
Man ku ma mën a jàppale bu mu wér rek, mel na meloon, ma sant la, gërëm la. Waaw, ndax loolu
bi nga gisee Père Modou Bey ñëw, ku ci mel ni ñoom Fadam ñëw, nga gis Gora Ndoye ñëw, Siti ñëw, ban yëg-yëg nga am?
Kontaan ak xel mu dal. Te xam ne Modou Bey mii bëgg na sama doom ji wér dellu fa nekkoon. Ndax bu doon keneen la ba tey bàyyi na. Mais bëggul ci, bëggu ci dërëm. Moom da daan indi alalam sax di jox mbër. Mësta taxaw ba ñu yëkkati dërëm jox ko, buy dem sax duñ ko jox paas. Lu ñu wax mu ne man li ma ñor mooy wér, wéram. Ak wéram rek laa bëgg. Fu ne nag dugg na fa moom Modou Bey mi. Ñu xam daal Modou Bey mi moo tax ñu xam ko. Waaw.
Fi nga jot a dem, lu ci ëpp lan lañ lay wax?
Ah, lu ne wax nañ ma ko daal. Ñii naan rab laak. Hôpital daal lañ xamee ne AVC la, te lii mu jot a am sax foofu la ko amee. Waaw, hôpital la ko amee. Biñ génnee hôpital mënalul woon boppam dara. Dañ ko daan defal lépp. Après ginnaaw bi muy def ay massage am si lay soog a amee nii lii mu am nii. Mais làmmiñ bi daal moo kii daal ba tey ak tànk beeg loxo bi. Waaw.
Da ko dal rek làmmiñ bi te.
Waaw, nangootu la wax.
Bi mu ko dalee rek ci la téewaale làmmiñ.
Ci la téye làmmiñ bi, waaw. Ci la téye làmmiñ bi.
Ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan?
Xanaa ñëw jàppale ma rek. Ku mën a jàppale sama doom ba mu delluwaat ci ni mel na meloon, ma sant la, gërëm la. Ñoom ñi mu bokkaloon làmb ji ak ki nga xamante ne moo leen jiite, Matar Ba, ñëw dimbali ma sama doom ji. Ndax soxla na ko daal. Soxla na wér. Te xëy na fa mu war a wéree suñu doole àggu fa. Ñoom comme ñooñu tane si loolu, bu ñu dimbalee ñu jël. Waaw.
Kon yaa ngi woo ñëpp ci li nga xamante ne nii mooy ci sa doom bi.
Maa ngi ciy woo ñëpp. Maa ngi ciy woo ñëpp. Di gërëm tam ñi fi jot a jaar. Ak yéen ñi nga xam ne tey laa leen gis, waaye mu ngi mel ni démb laa leen xamoon. Ndax bu leen neexoon, bu leen Modou Bey mi woowee du ngeen ñëw. Wala ngeen doxale neneen. Mais dama leen a seetaan avant ngeen di ñëw fii. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Di baalu ñëpp àq nag. Di sant tam papaam bu baax a baax a baax. Di sant papaam, di sant kooku génnoon ci télé bi. Nan la tudd? Oldo la xaw ma. Toldo, waaw. Ndax seetaan naa leen. Waaw, ku am fulla, ku am fayda ci li muy def. Waaw, ku am fulla, ku am fayda, ndax ba ma ko seetaanee gisaguma Modou Bey mi laa ne ñii ñu dëggu la ñu. Te boobu man gisuma ko. Waxam rek ak jëfam laa gis, xam ne kii ku dëggu la. Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla ak ña fa nekk ñëpp ak Fadam mi itam seetaan naa ko. Waaw, ñoom ñëpp seetaan naa leen. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla daal. Fi ñu bëgg a àgg ñoo ko xam. Lu ñuy dimbalee xale yi, yal na leen Yàlla jàppale noonu ba ñu avancé fu kawe seen njort. Waaw kay.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, jaajëfal naa leen yéen ñëpp. Sama xol dafa jeex tàkk nag, mënumaa wax. Waaye ku ma jàppale sama doom bii ma jël, soxla na ko torop. Ok.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, di la bëggee, di la ziar bu baax a baax. Yow yaay bàjjanu Frontière.
Waaw, maay bàjjanam nag. Te Frontière dafa yaru. Yéen it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ndax lépp yéen la. Waaw, ñun xamuñu ñene Italie, xamuñu ñene France, yéen a leen xam. Kon bu nu fi yónnee dara, baa ñu di toppatoo Frontière, ci yéen la. Frontière nag ko yaru la. Ñun dañoo bëgg mu wér ak jàmm, moom la ñuy ñaan Yàlla. Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na ko maam Cheikh Ibra Fall def. Mu wér ak jàmm. Frontière, lii ka dal, ah, mbiri Yàlla la rek. Dañuy xam ne lu jaam bi lu ko dal rek, na sant Yàlla. Frontière mi, bu nu sañoon tey jii, bu nu amoon ay milliards tey jii mu wér. Buñ ne ay milliards a koy wéral, bu nu ko amee dinañ ko ci def. Waaw, jotewul ak kenn dara. Jàpp nañ jàmburam. Lii ka dal nag neexu ko, neexul kenn, dëkk bi neexul kenn. Ñëpp a koy ñaanal wér ak gudd fan, ñëpp a ko koy ñaanal, ku ne dak koy ñaanal. Ah, ñun nag li ñuy ñaan, sant leen rek, gërëm leen. Te ni leen sant gërëm leen, yal na ko Yàlla wéral. Wéral ñëpp, bañ a tëral kenn. Mu ànd ak gudd fan ak wér. Wér peleg bay doxi soxlaam, loolu la ñu bëgg ci barke Sëñ Fallou. Waaw, am nañ ci yaakaar nag, ndax nii ngeen ci taxawee. Ah, Yàlla mën naa def lépp sotti ci barke Sëñ Fallou. Waaw, barke weeru koor wii nu ne. Yéen it Yàlla may leen jàmm de. Seetaanu leen Frontière de. Barke Sëriñ Tuubaa, seetaanu leen ko. Nii ngeen ko ñàkk a seetaane nag, yàlla na Yàlla mottali lépp. Mu ànd ak wér ak gudd fan. Waaw.